Tumi ak laabug boroomuk bàkkaaru. Bihaa nekk na ci guddi googu an najaatu mucc wal falaaxu ak texe, maxa suróori ànd ak mbégte, wan najaaxu ak pajug aajo. Bihaa nekk na ca moom arrabaaxu tono, wasalaaxu ak yiw baaxu mbir, maxan difaa ni xamin ànd ak jiñub ay xeeti mbugal. Mu ne guddi gi yonante bi juddoo feeñ ci àdduna, na mu doone guddik ay ak na mu doone guddik gaaf ca ña nga xam ne baaxuñu te naruñoo baax mukk mukk, na mu doone ci ñoom guddik ay ak guddik gaaf ak toroxte, noona la doone guddik teggi coona, di guddik teggi jeexi jaaxa, di guddik set ci ay bàkkaar, di guddik mucc, di guddik texe, di guddik mbégte, di guddik pajug aajo, di guddik ngañaay, di guddik defaru ci mboolem ñi bëggoon a baax te xamuñu fu ñuy aw ba baax, ak sax mboolem ñi gëlëmoon te Yàlla nar ci ñoom texe ak mujj gu rafet. Xawat làq na moom guddi googu xawaariqa way xotti baax, badat yooyu feeñ nañu, tabatat yooyu sax nañu, ani ruwaati jële ca way nettali ya, kamit li naarin mel ni aw sawara ëpp fi at wow fayeef na ko, fay nañu ko maanaam, maxam mihaa i daqamin ànd ak faruk naqar ak tiis. Ba mu njëkkee firi téere bi daqam jooju noonu lañ ko firee woon, mel na ne it ñi jot a firi téere bi loolu lañ ko firee, waaye day def nag boo dee xool ci seetukaay yi moom ak daqam ci seetukaay yi duñu ko firee njàqare, duñu ko firee tiis, ñoom dañuy indi ak daq mu nga xam ne xaaf gi day maas masque néeg, ñu firee ko alxammu minad dayni wa xayri, ko amu naqar amu tiis te mën naa am bor waral ko, mën naa am leneen waral ko lu bokkut ak bor. Bu ñu ko firee nag teggi njàqare teggi tiis te delloo ko ci ya nga xam ne xeeti ngëneel la yu feeñ jëm ci ñu baax ñi ci yooyu jamono, loolu mën naa nekk, waaye li mu sës rëkk-rëkk muy kamisli naarin ëpp fi at moom da cee tàmbalee wax xeeti naqar yeeg tiis yeeg gaaf yi nga xam ne moom la Yàlla jëmale woon ci ñu bon ña nekkoon ca yooya jamono. Moo ngi doon seetaat nag ci seetukaay yi, waaye ba léegi lanu gisoon rek lanu yooyu di ko gis. Mu ne guddi googu mu feeñe bari na lool ay mbir yu xottee xotti baax yu ca feeñ, ñu koy nettali ba léegi. Mu jëkk nag la xewoon ca waa Faris ñi nga xam ne dañu daan jaamu sawara booba. Nee nañu sawara yi daan jaamu dañ daan wut ñoo xam ne seen liggéey bépp rek mooy di xam ba sawara wa ba du fay, ba ñu ne lu mat 1000 at guddeeg bëccëg sawara wa da ko daan tàkk, mësta fay benn benn yoon. Naka ku baax ci feeñ rek sawara wa dal ne gamaj fay. Muy lu leen jaaxal fu jaaxle yem rek àgg nañ ca booba. Wa ayni saawata ak bëtub saawa allati ba nga xamee ne xadd azumat Rëyoon na wa jàllat te mu màgg, mooy te mu rëy ba tey rek. Lil fursi ñeel waa Faris xablal millati ci njëkk diine ja. Wa suyirat te mujjaleef ko kal adami mu mel ni ak ñàkk, maanaam mu mel ni daal lu mësta am. Ba tey mu ne am na bëtub ndox bu ñu tudde bu xayratu saawa. Dañoo amoon ndox moo xam ne ñoom waa saawa dafa yaatu woon lool, ñu ne wet gu ne matoon na ci lu ëpp 20 kilomètre. Ay gaal sax daanañ ca daw di baagante diggante dëkk ya nekkoon foofa. Mu amal leen njariñ lool. Naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci guddi googee rek, ndox moomee daal di ñiis wow koŋ, mu mel ne am ndox nekkatu fa. Loolee nag dal leen di jaaxal lool ñoom waa Faris ñooñu nga xam ne ñoo daan jaamu sawara woowee. Ba tey loolu di musiba mu rëy rëy, di lu jaaxal a jaaxal waa Faris ñooñu daan jaamu sawara. Wakan qidaadi shuhubi ak niki fàqu biddiw ya, mbaa nga ne jum ya, ay jum jumi sawara. Tardan ngir dàq li ahli riya bi ñeel ñuñ sikki sàkka an samhi axbaari nabi waris dégg xibaari yonante bi. War a joxoo te ñu dellu bi na damin ànd ak réccu. Turida dàqeef na fiihaa ci guddi googee bin nujoomi ci ay biddiw. Arrajiimu seytaane ma ñu jam, maanaam seytaane mi Yàlla dàq ci yërmande. Ani samaawaati walis asamaan ya. Wa farra te mu daw xaasiran bi mu mi aji perte. Yulliyu dana dikke lu ñu koy yedde. Mu daw nag bi xisbihi ànd ak kuréelam ba. Daa wakamin mbir muy boroom njàqare. Ba tey ci coobare Yàlla seytaane yi Yàlla moo leen mayoon ñu yéeg ci asamaan yi di déglu secret yi, ñëw di ko nettaliwaat jabar yi. Nee nañu ci coobare Yàlla ci asamaan yépp lañu daan yéeg. Ba Yàlla yónnee nag yonante Yàlla Xiisa alayhi salaam, ñu tàmbali leen a aaye yetti asamaan. Bi yonante bi juddoo nag ñu tàmbali leen a aaye asamaan yépp yépp, nga xam ne fu ñu yéeg jëm ci asamaan jum doon rek Yàlla yebal ay jumi sawara ñu leen di dàq ñuy daw. Waaye boobu it nee nañ teewut daanañ ñëw ba jege asamaan bay dégg sax sabuk xalimay malaaka yi bind. Kon bi yonante bi juddoo te ñu aaye leen asamaan yépp yépp itam teewut ñu daan ñëw nag ba jege asamaan di déglu bëgg a xam lu ñuy nettali. Bi Yàlla yónnee yonante bi nag ñu far leen aaye sax nag jege asamaan soosu, mënatuñoo jege sax asamaan, kenn mënatu leen ko. Buñ bëggee jege asamaan rek Yàlla yebal jumi sawara yooyee ñu fàq di leen dàq. Moo tax jinne yi nettali ci way jàng suuratu jinni, inna kunna naqudu minha maqahida li samu faman yastamihil aana yajid lahu shihaban rasada. Sataha jolli na